Bokki jullit ñu sant borom bi di ko gërëm, di seet ni amul benn buur bu ñu war a njaamu, su fekkee njaamu ga dañ ci yaakaar ni jëriñ war a ñàkk koo jaamu, ñu ciy ragalul Yàlla. Waaye ñu seet na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamama ndaw mu yebal ko jaam ñi, mu doon jàngale nañ koy jaamoo, te mu jàngale ko njàngale mu mat sëkk, mu leer, mu jot. Nu ñaan borom sallallahu alayhi wa sallam mu dolli ko xéwal ak mucc ak barke, defal ko njabootam gi àndoon mooy waaye yaatal xeet wépp. Ginnaaw loolu ñu leen dénk li di jiital suñu bopp, li ñuy dénkaane saa su nekk rek te mu doy ndénkaan, mooy li tax Yàlla sàkkanu andu fi nu fii ci àdduna, nu def ko suñu yitte guddi ak bëccëg, te mooy nu di ko jaamu, te xam ni kenn ku nekk ñun loolu yaa ko moom rek, la nga koy doyee da ngaa bëgg mu lay jëriñ loola. Kon Yàlla doy woon leen lu ñu koy jaamu di wane màggaayam gi, te du xam ne jaamu yi def ay ndigal ak bàyyi tere la, te ñu bañ a xeeb tere itam, di ko moytu, ndax borom bi dara ump ko, mi ngi gis, mi ngi dégg, mi ngi xam li ñuy def. Bokk julli yi, Alxuraan mi ngi ñuy xibaar ni Yàlla yebal na ci yéen ndaw loo xam ne ci yéen la bokk, waaye ku am yërmande lool la ci yéen, ku ñeewante leen, koo xam ne bu sañan yéen ñëpp du ngeen di am noflaayub àdduna, noflaayub àllaaxira. Kookee nag ñu toll ci weeram, toll ci bisam, donte weer yëpp weeram, donte bisam yëpp bisam la, ndax bisi teraangam la. Kookee nga xam ne moom la borom wax ni dama ko yónni ci yéen, wala dama koo yebal muy yërmande ci mbindeef yëpp. Yonent bi alayhi salaatu salaam day mel ni nit ñi sax ñoo gën a umpale, ndax gis nañ ni mboolem mbindeef yi sopp nañ ko. Li ko sopp ciw nit bari na, rawatina ña ànd ak moom, waaye ñooñe nañ ko doon soppe daa mel ni yeneen mbindeef yi dañ ko soppe woon noonu. Sahaaba yi ridwanullahi alayhim, seeni xol bëggan na ko, seeni xol teeyoon na ci di gis jëmmam ja, di jaxasoog moom, seeni bët doon na weexe ci moom itam. Lu ci nit musa am aw naqar, naqar lu mu tertal, boo toogee moom rek bala ngaa jóg sa xol daal di sedd. Waaye daanañ jooy ngir moom, ngir namm ko, ngir bëgg ko, wala bu dara dee ci kawam, wala sax ñu di ko tudd ñuy jooy ngir cofeel ci ñoom. Waaye loola yéemuwutoon, ndax gisoon nañ bëyi ma yi gëléem ñëw na ci yonent bi wax ak moom jàmbat, yonent bi woyofal ko. Gis nañ mbët mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande, kéwél, rab yi doon nañ jooy di wane si ba ci ab ëkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa taxaw di buy xutba ca kaw, ñu suppi jàkka ji defaraat ko, génne ëkk boobee, ëkk ba di jooy di jooy ba nit ñi di ko dégg, ñu yéemu. Biñ dellusee ëkk bi, yonent bi teg ci loxoom, ëkk bi bég mbég moo xam ne di wane cofeelam ba nit ñëpp di ko dégg. Kon koo xam ni bant yi jamaa daal di sax dañ koo xam, rawatina nit ñi. Moo tax Yàlla fay Sëriñ Tuubaa nga xam ni boo xoolee liggéeyam ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu ci wax kenn xam nu mu toll. Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawat. Nee na giñ naa ci Yàlla ni man daal damaa bëgg Yonent bi rek, nee daa ko bëgg. Te ku ne xam na mbëggeel. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Nee na man sama alal li ma denc def koom koom du leen lu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Nee na nag doyloo naa ko itam, te ku ñu jox lool lu doy nag da ngay doylu. Nee na man damaa am lu ma doy, mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ribxiya xubbu xibbi rabbina al ahad li wa ci man lay sa doo ko fana. Nee na sama tonowu, sama bénéfice, sama ngañaay du leen lu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc mu jariñ ko lu nekk nag. Tursi anil igraqi wal kulumi mahabbati ma tax. Nee na li tax ba ma duggee ci géej gi, bañ ma labalee labu ma, buñ ma fetalee du ma gaañ. Nee na bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bëgg Yonent bi sallam ci la nepp. Kon yow bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam, melokaanam ya nag doon na wammat nit ci mu bëgg ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay jikkoom dafa rafetoon lool. Moo tax mu yeyoo màggal googee, yeyoo cofeel googee, waaye yeyoo mbëggeel googee, ndax jikkoom yi tedd yooyee. Yonent bi ku neexoon a àndal la, ku nooyan ay wet la, te ku ne xam na ni li gën a neex ci àdduna mooy am kilifa gu neex a àndal, ndax kilifa Yàllaa koy jox nit, moo xam sa waajur la, moo xam sa sëriñ, moo xam sa chef de village, moo maanaam kilifa Yàllaa koy jox nit. Ku ne rek daa am ku la yilif. Bu la Yàlla dimbalee nga am kilifa gu neex a àndal nag, yow am nga xéewal. Waaye bu Yàlla dimbalee nga am kilifa gu xaw a naqar gu tàng wala ku néew njariñ, am nga problème, parce que faaw mu yilif la, te noonu la mel. Moo tax Yonent bi sax mu ne wala fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Daf ni Yonent bi ci yërmande Yàlla nga nooyee ci jullit yi, ndax walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Nee na soo naqar da woon di gëddaate di xuppee, ku juum nga ni ko tuug, nee na dañ lay daw te duñ jariñ ci yow, duñ jariñ ci yow. Kon xéewal dara gënu ci am kilifa gu neex deret. Yonent bi salaam dafa nooyee ni wet, bari njariñ lool nag, di joxe ay ñam, foo ko fekk mi ngi bernde, mi ngi tàngal ataaya ja, ma ngay tàgg café, ma ngay yëf ya, di nuyoo, même bu la rombee nga wan ko ginnaaw sax, balaa am jàmm dala nuyu ak li muy kawe kawe kawe.
Ku wopp mu seeti, ku faatu mu dem gunge ko. Neex a dëkkal lool nag, neex a dëkkal ci du yàqal kenn, te boo ko yàqal du la ko topp, di jéggale, di defaral nit ñi. Saa yu déggeen diw ak diw déggoowuñ, balaa am la ko am jàmm rek, da leen a déggale, rafetale leen. Waaye di ko tabe woon, koo xam ni itam kenn musta xam meram, lu mbir jafe-jafe, lu naqar naqar, dina ko nëbb, moo xam ci biir njabootam, moo xam ci dëkkandoo yi, ba ci jullit yi ak ci nit ñi mu dëkkal ñëpp sax, ak lu ñu mën di séq. Waaye doon koo xam ne nag la gën a tuuti ci Yàlla tere, nanguwu ko woon a def, nanguwu ko woon a jege, waaye la gën a tuuti ci Yàlla santaane, nanguwu ko woon a sori, nanguwu ko woon a bàyyi. Ba yi gën a tuuti, lu mel ni jëw ak wax lu dëgg ak pexe ak tapale, jaxase nit ñi ak yëkkateeku lu kaw nit ñi, coxor ak kiñaan, xeet yooyu yëpp sax daf ko sole woon lool. Ma ni jëmm ju mel noonu nag, ku nekk ak moom faaw nga bëgg ko. Maanaam dafa nekkoon koo xam ni ku neex a jege, ku neex a àndal la. Boo toogee ci jotaayam doo doy. Alxuraan a mujj ñëw ni ay waay rek, kii dafa bari kersa ba bu leen toogateeg moom jëmale bu kenn xamut, bu leen ñëwee te waxtu wu ne ngeen di ko dikkal, ndax waxtu wu ne nga koy dikkal, waxtu wu ne nga koy dikkal, du la tëju, du ñi mu tëju kenn, te du ni kenn jógal, te am na yeneen mission yu ko war. Waaye Alxuraan moo ñëw jàngale ni ñuy ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ngeen gis ci mbind mu fees ca dell yu mel noonu: naqiyun taqiyun salihun wa muslihun bashirun liman lillahi bil haqqi yutainu. Nee na ku ragal Yàlla, ku set, ku defaru tey defare, koo xam ne ñay topp Yàlla ma nga leen di bégal ni topp Yàlla ga day jëriñ. Waaye nabihun adibun suxyain muhaddabun nazirun liman bil kufri wa shirki yu'lin. Nee na ku yeewu, ku yare, ku yaru, ku bari kersa, ku sell, koo xam ni ku wedd Yàlla mbaa nga bokkaaleeg moom, averti na la la ma lay la lay dal dal ca daal fekk. Kon yonent bi sallam nasihun bila xissin, alimun muallamun, saqiyum bila mannin, kalaaman yu layyinu. Noonu ko Sëriñ Tuubaa toppe di tagge. Nee na ku laa biir la, te bu lay laa biir dëgg rek la lay wax, du la wax lu la fexeel ngir jariñoo la. Nee na ku xam la tey xamle, ku tabe goo xam ni day joxe te du ca ñax, du ni maa la defal lii, maa la wala maa la defal lii wala bu tur ak man. Waaye wax ja tam daa nooy nepp nepp nepp, doo xam mukk meram ci biir ay waxam. Ku Nabi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a lewet ci nit ñi, mooy ki gën a jàmbaare ci nit ñi, mooy gën a maandu ci nit ñi, mooy ki gën a fegu ci nit ñi, mooy gën a tabe ci nit ñi, mooy ki gën a rafetum xel, gën koo rëy la ci nit ñi, waaye mooy gën a bari kersa ci nit ñi. Waaye jëmma ngoo xam ne dafa lewetoon ba daana jëf lente ak waa këram loolu li bi doon kilifa. Bari na ci nun ñi ñoo xam ne duñ fomp seen dàll yi bopp, dañuy joxe am fompal ma sama dàll yi, defal ma nii. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daa fompal bopp ay dàllam, bu daggee moo koy ñaawal boppam, moo daa ñaawal boppam yére bu xottiku. Mboolem li waa këram daa def yëpp da ko daa def, daana ratti gàttam, du def lu ne. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musut ni ñam wi neex na wala naqari na, añ bi teel na wala naaj na, lu ñu indi rek mu jëfandikoo. Léeg-léeg sax mu xiif, njël du am ci këram, te mooy ngeen ji mbindeef, magasin asamaan suuf nekk ci loxoom. Waaye léeg-léeg mu xiif ba jël xeer di takk ci biir bi, nga xam ni loolu kenn musta xam nu mu toll ci ak muñ. Moo tax Alxuraan ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Waaye ña ko tagg ñépp itam tagg ko ca jikkoom yi tedd yooyu, comme li Sëriñ Tuubaa ne wana kullu si ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqihil haisul wi. Nee na képp koo xam ni da ngaa bari xam-xam, mbaa nga bari jëf, mbaa nga am ay daraja ak daraja yu mën doon, lott nga ci jot Mustafa moom sallallahu alayhi wasallam ci jikkoom yu kaw yooyu ko borom bu tagge. Yàlla Yàlla tas ci barkeem.